Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk si vidéo tey bi. Vidéo tey bi nag ay leeral la, ay éclaircissement yu ama am solo si ñu bari ñu jàpp ne élection yi du am. Loolu nag buñ ko waxee, am na lu tax ñu wax ko, ndax kii di président Macky Sall, gouvernement bu bees bi nga xam ne tegoon na ko, bi mu wëyee dañoo dégg ay jàngat, surtout si benn télévision bu mag a mag a mag, ñu bari dugg si nag di wax ne gouvernement bi daal am na lu muy wundu, am na lu nar a xew. Loolu nag dinañ si dikk ak ay leeral yu am am solo te pertinent. Incha Allah élection yi dafay am, campagne yi dafay wéy di continuer. Moo ngi noonu, xam ngeen ne sax tey jii ACAPES fële sa terrain ACAPES, waa Bassirou Diomaye Faye daal dinañ fay woote ngir amal fa benn meeting boo xam ne daal dafay def seen ouverture de campagne. Dinañ si dikkaat, waaye ñu dégtal leen jàngat yi nga xam ne nag amal nañ ko si xew-xew yi nga xam ne nag jamono bii lëntal nañu yu bare bari seeni nopp wala seeni xel bi ñu ko dégloo. Léegi ñu bàyyi leen ngeen teewlu ko, mu gën leen a leeral lan moo waral gouvernement bi nga xam ne kii di président Macky Sall daal dina koy teg, lan moo ko wundu. Loolu lépp dinañ si dikk ak jéego yi nga xam ne nag kii di président Ousmane Sonko teg na ko ngir kii di Bassirou Diomaye Faye. Yaa ngeen jëf.
Ba jàpp ni jëmm ji ci wax moom daa bokk ci ñi war a mujj a wax tey njëkk a noppi, ndax bu demee bay gëmloo Sénégal yi ni jàppul ne élection dana am ngir lan, mi ngi ko wéer ci ni ndafa ni mu ràbbe gouvernement am. Waa ndafa nu mu ràbbe ab gouvernement am daa war a tax mu sukkandiku ci di gëmloo Sénégal yi naan dañuy toxal élection yi ci élection yoo xam ne Conseil constitutionnel joxe na ci ndigal, moom mi ci yor ci gul yëpp ij baat ci gouvernement ndafa ni nañu dem élection, jàpp bisam ndafa jàpp bis mu wàññi ko fekk si ndafa mu war a nekk le 24 mars bi, incha Allahu taala. Campagne yi war a démarrer suba ci dimanche bi. Mu ni jàpp na ni élection doo am ngir lan? Maanaam ndafa nu mu ràbbee ab gouvernement am. Waaye xoolama xalaat yu suufi yi, xalaat yu deltu gannaaw yi, xalaat yu amul benn njariñ, xalaat yu làmbo tañaxu aku làmbatu. Tamit li ma jaaxal mooy Sénégalais bi daal, wala boog lenn ci Sénégalais yi, man dañ maa yëm ci bëggu garaaw garaawlu wane ni maanaam lii trouvé naa ko, te fekkante na billaahi lasim dañuy tañaxoo ko làmbatu, la ñuy wax xamuñu ci tus. Malheureusement nag Cheikh Anta Diop mosuma dégg benn vidéo, mosuma ko seetaan, vidéo bu am solo, xam naa ñu bari dañ ko fàttaliku. Mu ni nit ñu ñuul ñi dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen a nattoo ràggaayu xel, te mu ne li gën a daasi ci dundu doomu aadama mooy xel mu ràgg. Daf caa bokk mooy yow da ngay limité wu, mooy yow da ngay dund li ñuy tudd ak tashaum wa tatayur wa naxsa. Yow da ngay jàpp ni maanaam Yàlla daf laa bind ngir métit ak coona, ba yow da ngay préférer sax des ca, boo ci waroon a génn sax da ngay lànk kanaaral ni du ma ci génn, di teg ay métit sa bopp yoo xam ne nii maanaam Yàlla tegulu ko ci benn anam, yaa ko teg sa bopp psychologiquement, amul benn tafaawul buy am ci yow, muy ñëpp ni benn musa baax. Dafay mel ni lu ëpp ci nit ñu ñuul ñu loolu la ñuy dund, rawatina lenn ci waa askanu Sénégal. Imagine maanaam métti yi ñuy togg, coono yi ñuy togg, tiitaange yi ñuy togg ci kanamu ndafa. Ndafa benn waay la rek ala kulli xaal. Te tey nit ki wurta mën a fooyum xelam ki nga jàmmaar lool ba yëg ni kii néew na doole, yëg ni maanaam yoon bi leen tënk ay baar na ko ngeen war a dem ci ay élection, nga taxaw lànk daal jàpp ni maanaam du sa baax. Loolu fu ñu ko teg? Mais man est-ce que duñ dem ba yow man xam sax Yàlla ubbi bunt yi ni kaa leen dugg, am ñu taxaw daan la di yër naan est-ce que wóor naa kii wala mënut a wax. Gis nga dañuy toll foo xam ne nii fi ñu dëgmal ndafa ëppatuñu ci sañ-sañ wala mu gën ñu caa xam ni muy tëddee. Ci tawféexi Yàlla élection day am le 24 mars bii, wàcc leen dem campagne yi. Mais lan moo tax ñu bëgg a bàyyi suñu xel rek ay quelques gars yoo xam ni xamuñu fi ñu teg seen tànk, ba pare di ñu fooyee? Démb laa ko njëkk a dégg ci Babacar, ma Babacar Fall, ma am ci lu ma métti bàgg ca lool. Ndax nu mu ràbbee gouvernement am na ci droit, am na ci sañ-sañ. La génne Amadou Ba premier ministre ni ko demal campagne yi, bu génnee ñu ànd ak moom, c'est normal. Waaye ñu bëgg sukkandiku naa élection du am ak élection dana am ak yu mu tax. Gis nga élection fa muy yàqu wees na. Conseil constitutionnel joxe na ci ndigal ba pare ij bar ci xokuma bu mari bu dafa bi ni ñu fay dem far force nag laa la wax ni ci nii baa ci ne nañu wàcc dem campagne te bàyyi gars yi dikk suñu xel ñu ko fooyee. Beneen audio bi nga xam ne seen moom laa ci doon mooy dafa li mu def c'est normal, lu normal lan, dafa tànn ab gouvernement boppam.
Tànn gouvernement nag tikkiwul luy néew ak bari ni day pousse ay élection. Pourtant dafa ñi mu tànn di ñi ci ëpp réeru wuñu ak Amadou Ba, Yàlla seere na ko, ñi ci ëpp réeru wuñu ak Amadou Ba. Ay quelques personnes nga fay génn ni dañoo réeru ak Amadou Ba, lu demee ne Mame Mbaye Niang, ñoom Thérèse Faye ak ndaw soos ci des. Waaye bu leen jéggee, ñi ci des ñëpp ñoo Amadou Ba benn lañ, kenn ci réeru wut ak kii nii. Te ba pare benn Bokk Yaakaar benn candidat la muy Amadou Ba, ñoom benn candidat lañ am ala kulli haal. Loolu kon maanaam di jot sax naan ay ni mu ko ràbbe kii bi nii, ba damaa jàpp ni loolu maanaam sonal sa bopp la daal. Ah, sonal sa bopp la. Li wér te wóor mooy élection moom day am incha Allahu taala. Cheikh Ahmadul Khadim Rasoul dem, jàppal ni élection la 24 bi da nga bokk ci ñi génn seen kër dem wote ji ci tawfiixi Yàlla nag. Waaw, ndax it lay xew ëllëg Yàlla képp rek dong moo xam, moo ko maîtriser, xam ko, xam wu ànd ak dañ kumpa. Keneen ku dul Yàlla lay xew ëllëg da cee mën a wax maanaam fa sa xol, fa sa xel toll ak la tegu ci sa ay loxo nga mën caa sukkandiku istinbaat, jàngat ni ah lii kenn war naa mën a tëddee nii. Waaw, waaye boo si jàngatee moom daa gis ni ah 90 %, ah ni mu tëddee mooy élection dana am, ndax Conseil constitutionnel bi nga xam ne nii la ci aju ci wàllum élection moo ci yor ci guguyam, dajale na mbooleem lu ci jublu ah ba féetale ko boor, jox ndigal ndafa mi nga xam ne mooy kilifa réew mi ni ko demal nga organiser élection ci dem gën a gaawe te bu mu génn ci weeru mars bi. Ndafa tey nga xam ne samaan wa taan foofu la taxawee. Période yi dañoo war a xam ne yéen ak ndafa maanaam ndafa ëpp tulee ni sañ-sañ ci yenn yi. Ndafa bu doon te am nay sañ-sañ wala pexeem ak ndafa ma ngeen xamoon ci bañ ku ko défier, wallahi lasim nii nda Conseil constitutionnel di jobbal jobbaloo ci kawam, ah du ni jobbal jobbaloo ci kawam mu naan ci tekki tekkaaral. Yéen a gën a fàtte kii bi nii Sénat bii jéem a jobbal jobbaloo ci kawam, ndafa da leen a dissoudre ci saasa tas leen. Mais Conseil constitutionnel fii nii boo xoolee lépp lu ko nafa jox mu laxas ba mu set sànni ca poubelle ba, te day continuer di jox ndafa ay directive, ndafa naan ko maanaam wax ba doo ko bëggee ma jëfe ko noonu. Alaa kulli xaal ba ci barki démb biñ ko bëggee yokkal ci sooy bii rek, Conseil constitutionnel daal lànk te ndafa da cee deltu gannaaw, mënu ko organiser élection mu génn le 2, ndafa di ko jàpp naa ko le 24. Ndafa fii ñu toll ëppatu leen sañ-sañ ak man-man ba ngeen jàpp ne mën naa pousser élection kii yu mun ta wax élection 2024 ci tawfiq Yàlla day am. Loolu nekk seen xel dal. Waaye bu loolu jàllee ma dikk ci sunu góor gu xoromu gi te waxam ji di wax ju ànd ak xekma nag. Waaw, wax joo xam ne nii ju mat a bàyyi xel la. Lim ni sunu groupe ñun dañ fay bañ deuxième tour, wax na dëgg. Ñi xam-xàmmee te amu ko ràññi xam nañ ni élection yi du élection deuxième tour, élection yi élection yi premier tour la boo xam ne nii ki koy gañe ci tawféexi Yàlla ngañaay lu yaatu lay am, loolu la Yàlla dogal. Waaw, ala kulli xaal loolu ñi xam-xàmmee di yëngu ci wàllum sondage li may wax du leen ump, te dañ dem ba ci kanam, ndax Yonent bi alayhi salaam, borom bi tabaraka wa taala bam ni ko ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaja, lu mu ci teg fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kaana tawwaaba. Ala kulli xaal bokk na ci li nga xam ne ni day wommat ndimbalul Yàlla ak ubbeem ci mbir mooy kat Yàlla daf cay toftal mboolem xol yi ña nga doon giide ñëpp jublu la, dëgmal la, di dugg ci yow furaada wa jamaat, ñoom ñëpp par benn benn la ñuy ñëwandoo par mbooloo. Te ñun kenn ku ne xam ne ni foofa maanaam yegg nañ fa te kanam la jëm nag ci tawfiix Yàlla. Tey jii nii rek gis ngeen kàngam yi nga xam ne nii rejoindre nañ parti Pastef, ñu demee ne docteur Abdourahmane Diouf, maire yooyu ngay dégg ak tabarkalla ay kàngam kilifa yoo xam ne nii da ngay xam ne ñii duñu como. Ànd ak loolu lépp kanam la jëm. Même parti APR sax léegi gis ñu bari di commencé di détaché wu parce que xam nañ ni maanaam ci daanu ci lañ jëm, te am na ci ñoo xam ne bëgguñu jël ba fekk leen fa parce que jirib ja cirib ja am na ci ñoo xam ne da leen di déranger. Loolu tax dana am ñoo xam ne dañuy teel a lonkeeku. Man bu ñu amee kersa ba mënuñoo dugg ci Pastef it, da ngay gis ñu daal teel a doxali doxal yoo xam ne dañuy lonkeeku. Waaw, loolu nag boo amee kon dama la jëlee la yenn parti partisan yooyu yu ndaw yi nga xam ne nii daanaka ci ay xoof maam ñàpp lañ dañuy wéttile, waaye ñoom wax dëgg Yàlla demuñu ngir combat. Loolu tey faaw ñu ràññee ko. Gis nga combat boo am dafa am ay premier combat yoo xam ne nii mooy combat yu ndaw yi, ñooñu pour ñuy dem di xumbal terrain bi ki wéttilee la. Waaye da ngay xam, da ngay gis ni am na ci ñoo xam ne kan ñooy grand combat yi.
Grand combat bi. Loolu wax dëgg Yàlla ci tawfiixi Yàlla jaar lañ ko fi yaakaare, mooy Cheikh Mouhamadul Bachir Diomaye Faye bu baax bi ak sëñ boobu dëkk Guinée, astaghfirullah, kooku sax ñu ni Guinée la dëkk bokk, mooy Modou Ba. Waaw, te ci tawfiix Yàlla xam ngeen ni Cheikh Mouhamadul Bachir Diomaye Faye day xoof pa, Modou Ba day fore naw, loolu la Yàlla dogal. Yii nag man waxuma ko pour bégal kenn, waaye damay wax li am nag, ndax fil xaqiqa lu gàtt gàtt nag am nañu ràññee te ñi ngi topp mbir yi di ko muraqaba muraqaba shadida boo xam ne nii fi mbir yi toll dañ koy xam, loolu la Yàlla dogal. Même bu ma amul woon benn information sax, wax dëgg Yàlla sama ràññee ci mbir yi ak ñi ma koy toppee permettre na ma may xam fi mbir yi toll, rawatina bi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla am naa information. Waaw, ci tawfiix Yàlla élection yi ak wuñ ci, waaye nag ci kaw rythme bii nga xam ne moom la ñu am, bi kulli taakid sa yatina Allahu bi nasr wal fath, loolu mooy wér moom. Ala kulli xaal, képp xoo ku xam liy xeeñ da nga xam ne liy xeeñ sa xeeñ na neex, loolu la Yàlla dogal. Kon nag ala kulli xaal ñu gën a vigilant te gën a takku te xam ne lépp loo xam ne nii ala kulli xaal taxawaay dala koy may, boo toogee ñàkk ko. Waaye sunu tàmbaleeg sunu doxalin daal wax dëgg Yàlla dalagul na xel ci tawfiix Yàlla ñu am accès ci pouvoir bi fas yéene jooyante jubbanti réew mi. Maa ngi siyaare ñëpp.